Asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp ci chaîne Serigne Djily TV, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant. Ñu woy ak yéen ci doomu ségal ba tey. Ségal ak tariq, xam ngeen ne ségal doom bu mu àndal rek doom boobu lay juraat. Ségal ak tariq bu fekkee koo xam ne day laaj aw yoon, danga koy wax yoon la ci kaw yoon. Yoon ci kaw yoon mooy koo xam ne day jàllantu. Waaw, bu demee ci dëkk bi dana jàll ci beneen dëkk, mooy yoon ci kaw yoon. Ségal ak tariix it bu dee ku nekk ci coow, xamal ko ne dana dem tribunal, dana baagante ba tey tribunal, dana baagante ba tey tribunal. Ségal ak tariix dana firi tawub ngoon, taw boo xam ne waxtu ngoon lay am. Ségal ak tariix. Ségal ak tariix tamit dana tekki koo xam ne day faral di yaakaar, lu koy xamal ne yaakaar ji du jot lépp, maanaam xaaj bi lay jot, xaaj bi lay jot. Su dee jigéen ju ëmb mu def ségal ak tariix, rawatina mu bari ci, xamal ko ne bu deful ndànk ëmb ba du yegg, koo xam ne day faral di avorté, am ëmbam du yegg ñaare, muy ségal ak tariix. Ségal ak tariix it ñaare dana tekki ak jaaxle, ak jaaxle rawatina bu bare ci gisaane gi ak jaaxle. Ségal ak tariix it ñaare dana tekki ak tàggalikoo, ak tàggalikoo. Ségalit ak tariix dana firi maanaam fu ñuy gas, fu ñuy gas foo xam ne lu mel ni ñuy gas di def fondement, lu mel ni fondement dana tekki tool boo xam ne dañuy foraas, baykat yi di foraas wala ñuy tex. Ségal ak tariix dana firi loolu, dana firi loolu. Ségal ak tariix ñaare boo seetal nit mu bari ségal ak tariix ñaare pour mu jug ca tawat ja dana jafe lool, dana jafe lool. Jarul nga koy wax ne doo ci jug, waaye mën ko koo xamal ko noonu, xamal ko noonu. Ségal ak tariix dana firi jaaxle xol, dana firi tamit meccatu, rawatina bu dee sëy mu bari ségal ak tariix dañ lay xamal ne boo ci duggee da nga bari meccatu, mooy naqaru xol, maanaam foo toll di meccatu di jabatu. Waaw, ñaare jabatu bi mën naa sax nekk soxna so jigéen joo xam ne du bari bant, maanaam du bari ay doom. Su dee ci wàllu sarax, ségal ak tariix mën nga ko firi saraxu soow, mën nga ko firi saraxu soow, ndax ségal bi di firi ndox, tariix bi di firi lu leer. Ba tey mën nga ko firee saraxu sondel, ay sondel, ségal ak tariix. Ba tey mën nga ko firee saraxu picc, picc. Tariix ñaare bu baree dana tekki, bu baree ci gisaane gi dana tekki ay picc. Yooyu yëpp mën na koo taxaw taxawaayu sarax. Bu dee luñ sàcc nag mu bari ségal ak tariix ñaare dañuy xamal ne sàcc ba raw na. Waaw, kon nag mbokk yi, li ci des li ci gën a bari gisaane nag xel lay laaj, xel day xel li sam xel, ndax ginnaaw xam nga doom yi bu ci nekk bu taxawee ak yi muy faral di firi, li ci des sa xel a koy yàggali ak tëjriba loo xam ne yàgg nga ko def. Kon nag loolu lañ leen indi leen ci doomu ségal ak tariix, du jeex nag, waaye loolu ab tënk la ci boo xam ne boo ko jàppee dana la mën a dimbali ci boo koy firi ci gisaane gi. Waaw, kon nag incha allah yeneen dars yi di ñëw ñu continuer ségal ak beneen doom. Di leen jox ngeen di wéy nag di abonné ci chaîne bi, ndax loolu dana tax mu am doole ba bu ñu eggee ci war a def direct incha allah ñu mën koy def. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.